Man Njaga fi mu ne nii, man ci Njaga laa yem.
Yow Njaga la def kaa.
Man Njagaa ma def kaa, parce que man Njaga ni ma defee kaa mooy nan nga mën a nekkee 38 ans xaritu ku war a doon président de la République, te xam ni yaroo sa tubéy, yaroo sa téléphone, yaroo sa dara. C'est-à-dire man loolu moo ma jaaxal, parce que man Njaga kaa la ma def penda personnellement, parce que yenn yi xaw ma ci soxor la, yenn yi xaw ma ci ñàkk yéene sa nit la, ñàkk protéger sa nit, parce que xaritu 38 ans soo àndeek moom muy jël uti réew, war a jël réew, sa xaritu 38 ans di sell, di imam, di ustaas, di lépp, di mujaahidiin, ba pare nga salte nekk ci wetam. Man looloo ma jaaxal. Sa xarit sell bañ koy ziar, yow nga salte ba Yàlla ba ñu sib la nga nekkoon ak moom. C'est-à-dire man Ndiaga son cas daf ma poser problème.
Parce que daal téléphone yaa ngi ciy xaar lu nekk.
Non, parce que xam nga lu tax, xam nga lu na avoué.
Parce que depuis boobu ñu bëri ñu ngi doon waxaan téléphone dafa yéex, lu ci nekk lu tax.
Mais xam nga dañ la wax ne téléphone bi xool nañ ko, mais téléphone bi dafa de rayoon nañ téléphone, téléphone bi dekki. Waxul ak bii de, dañ ne c'est-à-dire déggoo li ñu la wax, téléphone dañ ko rayoon, téléphone bee dekki. C'est-à-dire yow déggu leen wax ji de.
Téléphone c'est ressuscité.
Dafa ressuscité. C'est que xam nga wax bi nit ñi, man ci li ma liir laa wax, parce que neewuma ci biir, dañ ne message yi ñu effacé woon ay cloud lañ wax, moo dekkalaat, moo ñëwaat. Donc téléphone nu Njaga moo dekki, ñëwaat wax, parce que moom rayoon na téléphone bi ba pare, téléphone bi dekkiwaat. Kon moo tax ku nekk na sóoraale bés penc lu waay di def. Lii nañ ci jàngat ci diine. C'est comme téléphone nga mën a rendi, téléphone bi dekkiwaat ci kaw àdduna ba nga ciy tudd, ñu ci tudd nit ñi njort yi lu ne am. C'est comme téléphone moo ko mën a def asamaan nit, te Yàlla wax na ni bés penc seen téere da ngeen di lépp dinaa leen compte rendu day am.
Ñi nekkoon ci téléphone bi kon guddi yi mu nekk nu ñu war a def?
Procès non, ñi nañ avoué. Xam nga man wax naa ko fii, avoué. Xam nga seen journaliste nee na ne il a avoué. Nu waa ji tudd taalibe bi?
Alaaji Madiaw Fall nee na.
Alaaji Madiaw Fall.
Taalibe Soxna Aïda Saliou la.
Wallaay taalibe.
Animateur la.
Alaaji Madiaw Fall. Li mu wax dafa leer.
Il est avoué.
Il est ah ba ko ah gis nga moo tax gis nga lu ne day am barke. Ba mu ko waxee, gis nga na avoué siwee la ba aju. Léegi nag moo tax Yàlla foofu dafa doon wan gaay yi ni avoué leen gaaw. Ba leen Alaaji Madiaw joxee rythme la ñu war a tàmbali, nañ avoué. Penn ku ne ci lii avoué.
Wallaay.
Parce que gis nga bu ñu teelul avoué, gis nga ni Ni téléphone bi dak dekkee nii ñëwaat wax, bu ñu avoué wul dina am yu wax de.
Lamba dina ñaaw. Cër njaga yi ñuy wax.
Cër yay wax, te am na cër yoo am Yàlla bu mu wax. Bu téléphone de, bu ñu reyee téléphone objet mu dekki, nan gaaw avoué balaa cër yi di wax.
Yàlla baax na.
Benn te bu cër yi waxee, FMI bi ñu jot a yaakaar, xam Banque mondiale ñëw na. FMI mi ñu yaakaar mën na toog, mën na um réew mi.
Khadim Ba également moom recouvrer na la liberté.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Voilà.
Waaye lu nouvelle bu neex nga ma wax nii. Nouvelle bu neex nga ma wax nii, parce que si maa ngi doon dégg liquidation locale, xawma Locafrique. Xaadim Ba, Yàlla na ci Xaadim Dansaar topp.
Amin, amin, amin.
Ak ñeneen ñi nga xam ni ñëpp, Maodo Malick Mbaye, maa ngi ñaan ci barke gàmmu gi ñu jëm. Maa ngi koy ñaan Sénégal yi di ko tàllal loxo, Maodo Malick Mbaye. Maodo mu baax mi. Maodo mi nga xam ni tooñul kenn ci Sénégal. Maodo mi nga xam ni àdduna ñëpp la defal jàmm. Te kenn xamul nag luñ ko fa téye. Parce que koo xam ne ni privé la, juge bi nee na amul, am nga garantie, yow nga ñëw ne da ngay setal sa bopp par honneur. Maodo Malick Mbaye ak Mouhamadou Daha Diallo, sama mbokku taalibe boobu, moom doomam mu ngi ko ngénte bi mu duggee la ba mu nekk ci kaso bi lañ koy yëgal ni am na doom. Te pourtant pré rapport moo ko fa téye, Daha Diallo. Pré rapport nga koy fàttali nit ñi, est-ce que amul dossier yu ñu fàtte? Daha Diallo, Maodo Malick Mbaye, kii nii Khadim Ba génn nii, na ci Dansaar topp, keneen topp ci.
Wallaay wallaay, nañu li nga ma wax nii neex na ma trop.
Macha Allah.
Parce que Xaadim fekk na ma ci kaso bi. Seet si ma ba sama néeg. Fekk si ba sama néeg ñu waxtaan. Waaw, jóge fa mu nekk ñëw ba sama néeg. Seet ne ma ñu waxtaan, ma ne ko nattu la, Yàlla dana ko teggi.
Am na solo.
Mais Maodo Malick Mbaye, maa ngi ñaan fii ci barke gàmmu gi, barke turandoom, parce que Maodo Malick na génn d'abord rek, parce que xam naa ne fu ñu ko attee mu set.
Dëgg la.
Ndax ku mën a bàyyi projet international pour setal si boppam ak deram, ñu téye ko ba pare teg ko ne ci rapport privé ci koo xam ne dafa démissionné woon, bàyyi lépp.
Alors Abou, sa kàddu bu mujj ñeel li nga xamante ni moom moo di polémique bi amaat ci l'actuel ministre de la pêche di Ami Mara. Ami Mara nag saa yu génne rek mu jox coow. Ami tamit bàyyi say tubaab bi te wax olof. Donc Ami daal waxaat na tamit fu mu ne nii actuellement mu ngi sous le feu des critiques.
Xam nga Ami, man fii laa toog défendre ko, ne leen xëy na day doog a nit ku sell la, yiw na ne ndeysaan jëmm lislaam.
Nga ne woon stress bi la peut-être.
Ma ne stress bi, micro yu bari yi, xëy na ak premier contact ak ministre bi mu jógee kii bi. Ma def ne na demaat reculer wu dem jàngiwaat, parce que job président bi muy doog a ñëw, avant muy am verbe bi, jaar na ci lii. Mais man après bi ma defaatee constat tey maa ngi ñaan Ami nanu libéré Ami, libérer les otages. Ami, ñu ngi lay ñaan ci sa sellaay, ci sa taar l'islam, ci sa yar, ci sa teggin.
Wallaay Mara. Wallaay Mara.
Ami, bëgg nga, am nga yéene, mais Ami dem da ngay dañ lay may pause.
Wallaay.
Ñaanal pause, demaat préparer verbe bi.
Dëgg la.
Parce que dañuy jëm ci ay vote budget.
Waaw, wala Ami mu ñu yebal ñu koy waxal li mu bëgg wax yëpp.
Non, xam nga man c'est que yi ma jot a xam xool nii, parce que yi ma jot a gis mu def ci déclaration, su dee Ami dafa war a dem, parce que ministère de l'économie maritime dafa war a dem ci ay sommet international, ministère bi dafa war a ñëw assemblée défendre budget, question écrite dafa war a am, premier ministre dafa war a dem fële ñu les questions concernées, mu war a ñëw war a jàkkaarloog député yi. Te yii ay visite privée la. Man beneen bi nee naa dañ ko bett ci biti, tàllal ko micro, mën na paniquer. Mais bi ma mujjee gis, bettuñu ko, dafa dend ak kii cardinal bi. Mais Ami, man bu njëkk bi, parce que nit par exemple ndax làkk tubaab du lu ñuy kii.
Ami daal neexut a faral daal.
Waaw, mais moment bii man peut-être que juum nañu xëy na ci casting bi, président de la République, le premier ministre.
Ami tamit neexut a faral.
Man dans les plus brefs délais, kaaw Ami bi, libéré leen Ami wala Ami libéré leen.
Te pourtant président ñu ko wër ay kàngam rek ko wër. Fatou Matar Diop a ngi nii, bu dégg tubaab dégg anglais.
Non. Non, moom kay déggoo li ma wax. Nañ jëlaat, bu dee jigéen lañu bëgg renforcer ci poste bi, ñu seetaat beneen jigéen. Moom Ami, ñu yóbbu ko ci beneen institution. Parce que profil bi, xam-xam, jàng bi, profil bi académique bi, parcours bi mu ngi fi.
C'est-à-dire am na ñoo xam dañuy am xam-xam am jàng bi, waaye duñu mën.
War na mën a Waaye Yàlla maye ko te ministère bi mu yor dafa am solo fi ñu jëm.
Dëgg la.
Ak jëm assemblée nationale. Te la communication fi ñu jëm wax, dañ toll ci monde communication. Même boo nekkee ministre aussi te mënoo jàkkaarloog askan wi, problème ngay indi.
Dëgg la.
Donc man maa koy ñaan ay mbokkam. Man ma ko koy ñaan personnellement, parce que mus bi coow li amee dama ne nañ ko juum, nañ ko nangul, xëy na ku ne lay dal, Yàlla mayul ñëpp li mu may Penda wala mu may ñu ko.
Ji de nga
Ma ne na conseil communication mi defarwaat, préparé ko. Mais bii ma gisaat nii démb, bu bii nii, pour man Ami moo war a libérer. Président de la République, Marie Lucia Thyssen Mbengue, am na ministre bu ñu joxoon ministre de l'éducation su Wade. Bañ ko joxee, dafa bind ne attanumu ko, ñu changé ko. Ministre bi ci boppam moo désisté, moo bind ni niveau moom mayu attanu ko. Xam nga loolu aussi tamit honneur la.
Dëgg la.
Bii nag yéene bi mu ngi fi. Man pour man le président de la République, c'est pas parce que bu la dindee daf la dafa wàññi wala public bi lu mu def, mais dafa lay permettre nga reculer pour mieux sauter. Parce que lii moo taxoon Senghor ou Abdou Diouf, balaa ñu lay nommer ministre nga échelonné, yéeg ci ay direction, dem ci yenn yi pour miin affaire. Mais tëb rek bëreet ñu def la ministre, nga war a fekk ci benn gouvernement boo xam ni ñi fa daje ay avocat lañu, ñii ay mais loolu aussi tamit bu yàggee nii day indi problème. Te image du Sénégal la. Ma koy ñaan Mu libéré ci.
Aba Mbaye tamit dem na fekk ji Diomaye de ak Bara Gaye.
Non, mais loolu foofu moom, Diomaye dafa def foofu prouesse bu am doole. Parce que ku soxlawul Aba Mbaye ci réew mi? Un talent meilleur qu'Aba Mbaye ci xam-xam, ci verbe, parcours. Te musul nag, xam nga li gars yi di wax, Aba Mbaye opposition la mës a nekk. Musul nekk ci état. Dem jàngi xam-xam, mën xam-xam, ba pare nekk un homme courageux. Te politique bi mosu fi waxu fi lu ñaaw, defu fi lu ñaaw. Parti yi mu doon nekk, Parti socialiste gi mu nekk, xeex fa, xamuñu valeur am. Parti Khalifa Sall gis joxuñu ko valeur am, teguñu ko valeur am. Assemblée nationale bi mënoon na fa demal boppam bu demoon ci liste. Tey mënoon na sos parti, mais président de la République a besoin de Abba Mbaye. Parce que tey Abba Mbaye ñëpp ko soxla. Ingéniosité Abba Mbaye ak xam-xamam ak parcours am, le président en a besoin. Fii nag président li mu def nii fii moom dama ko ci fekk, parce que président tamit amul ay compétences, il faut mu ut kiiraay ci ay compétences. Bi ci topp mooy Bara Gaye, ñëpp ko soxla moom it. Parce que il fait partie des meilleurs maires. Bara Gaye, il fait partie des Abdou Diouf soxla, Ablaye Wade soxla woon na ko. Mu dem. Ba mu jógee ci Ablaye Wade ànd ak Karim, PDS soxla woon nañ ko, mu dem. Macky Sall def na lu ne pour am ko. Tey parti rek a ko dese woon wala laaj réew. Bara Gaye tey boo demee dëkkam, parce que su Yëmbal demee bañ naan Yëmbalu Bara Gaye, xam nga Yëmbal Sud la tudd, mais bu Yëmbal demee ba sant Bara Gaye, te muy maire boo xam ne la mu fa def, maire ville de Pikine sax, réalisation yi gisuma mu def ko. Defar ay salle de sport, defar ay lycée, li maire bu defar lycée te bokkul sa compétence. Pare defar Yëmbal ba nga xam ne nii macha Allah. Donc pour man Bara Gaye, ba pare muy ne ancien ministre am xam-xam, xoola JOJ yi ni Bara Gaye def Pikine banlieue, kenn fa kenn sóoraale wu ko woon. Bara Gaye dem uti ay coopération, ñëw seeti président ne ko il faut ñu sóoraale ci Pikine. Li ma gëm kay mooy ku mel ni Bara Gaye ak ku mel ni Aba Mbaye, ndax président dina leen jox cër yu toll noonu. Lu ñu waaw, man daal côté boobu maa ngi ko ci félicité, parce que boroom xam-xam fu mu am da nga koy dem jëli ci.
Dëgg la.
Mais yeneen parti yi tamit, ku téyewul say jeune, say talent ak say boroom xam-xam, bi ñu fasee kiiraay, nee naa la kiiraay du menace rek ci Pastef de, dama ne kiiraay menace la aussi ci parti yi organisé wu. Parce que tamit président de la République, ñëpp xam nañ ni il n'a pas des cadres, amul ay cadres. Ousmane Sonko ñëw au pouvoir, amul ay cadres. Pastef dañu dem, projet bi amul cadre, c'est-à-dire 4000 cadres amul. Pastef bi ñu amul ay cadres de. Ñu séparé wu. Président de la République aussi, 3 ans yi, pour mu mën a def résultat, il lui faut des compétences. Donc rythme bi mu dem jël nii, seeti ji ñoom Aba Mbaye, seeti ji ñoom Bara Gaye, récupérer boroom xam-xam yooyu nga xam ne ni ñoom pare wuñu pour nekk candidat, pare wuñu aussi tamit pour sos parti, pare nañ pour dem à la République, pour liggéeyal la République, ànd naa ci. Mais yeneen parti yi tamit, ku téyewul say responsable dem ñu téye leen, dañuy dem. Kon Karim Wade na ñëw toppatoo parti, Macky Sall aussi na ñëw organiser ay jeunes am, responsabiliser leen. Sinon le président de la République amul lenn lu ko mën a tere mu dem jëli gars yi. Mais Aba Mbaye moom, maa ngi taxaw fii, gis naa ñu commencé di wax man Aba su ma ko soppee wala ma fan ko, xam-xam moo tax ak talent. Bara Gaye aussi tamit xamuma ko, jegante wuñu woon depuis mu jóg UJTL la ñu xawoon miinante bi muy nekk UJTL. Après UJTL laa ko gëj, mais bi ma demee Yëmbal laa ko respecté.
Dëgg la. Alaaji Abu, waxtu bi jeex na.
Waaw, waxtu wi.
Tey de sëmoo nga ci laal.
Waaw, non, yi xam nga Cheikh Gadiaga, Fred Cheikh Gadiaga. Mooy def moom gàmmu di jot rek daf may defal tegle.
Waaye Cheikh dafa doy waar. Fii la dem Dubaï fii la Dem Dubaï indi lu ma jàllaabe.
Ibrahima Gadiaga rakkam. Non, dina ñëw.
Yow bàyyi ma Cheikh Gadiaga.
Dina ñëw. Xam nga Ibrahima tamit rakkam ba ne Paris. Séeri Mami Gadiaga. Moom it bu gàmmu jotee daf may defal tegle. Pape Djibril Fall bu gàmmu jotee moo ko soxnaam dañ may defal tegle. Man noonu lañ may def. Ñoom sama rakk yooyu. Dama am ay rakk yoo xam ni yii ci tegle yooyu Cheikh joxe woon la bokk.
Dëgg la.
Donc noonu daal.
Maa ngi remercier tamit sama cousine.
Donc loolu aussi tamit maa ngi leen ci sant di leen gërëm.
Assou Ndiaye borom Deba Couture tey moom moo ma génnee fii.
Kiné Awa Kiné Saw ba États-Unis. Moom presque at bi yëpp lay ranger ne la sa programme gàmmu yeeg, sa programme ziar yeeg, sa programme yëpp.
Dëgg la.
Depuis États-Unis. Ñooñu maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, du man gisoo ma, doo ma gis may tudd ay tailleur. Doo ma gis may tudd ay maison de couture.
Waaw, dañ lay tegleel tegle yàlla.
Dama may rakk.
Dëgg la.
Dama may rakk yu yaru. Yu yaradiku yi ma yar leen.
Jërëjëf Abou.
Yu yaru yi ma ñaanal leen.
Dëgg la.
Ñoo may defal nii, moo tax manqué wu ma dara sama
Macha Allah, macha Allah Abou, jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Alaaji Abou Diallo mu sell mi. Maa ngi lay santaat bu wér, di la ñaanal jàmm, di la jox di daje beneen alxames incha Allah. Tey nag dañoo barasti ko rek ñëw aljuma, waaye ñun alxames yi mooy suñu jour.
màggal gi
Voilà, di remercier également tuuti may ngi moo nekkoon à la régie.
La rédaction de Sénégal 7, yéen ñi safoo suñu ay programme, ci ngeen jëf.